Sëriñ Babacar ne wa tashashaat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar nee na kam shaahadat aynul haqiqati aynuhu wa takassafat an fathihi nuraani.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu bind bi weesu ñu ngi ci commencé woon dugg ci li nga xam ni mooy graine, doom bi ñu war a jëkk jëmbat ci ego doomu aadama bi ngir ëllëg muy shajaratan mubarakate, mooy at taqwa. Ñu waxoon ni mag ñi définir nañ ko an la yaraka allahu haysu nahaaka wala yatafaqadaka haysu amarak. Am ñu ni mooy ittiqaau azabillahi bi ajilil amal, mooy ngay ragal di fexe éviter li mbugalum Yàlla ci di teele def jëf ju mu gërëm ëllëg, ndax mooy tax nga mucc ci. Wal xashyati minhu taala fi sirri wal alan, dëkke di ko ragal moom subhanahu wa taala boo wéeteeg boo wéttaliko. Am ku ni attaqwa kañ mooy ijtinaabu zanbin lam yasbax laka misluhu, mooy nga teet def bàkkaar boo defagul, listixbaaxi i, ndax bàkkaar bi dal wax nañ la ko nga bonlu ko, ñaawlu ko shar'an, wastinkaarihi, bonlu ko ba bonlu ga nga doon bonlu yéegi ni lu bon la, bàkkaar boobu nga defal yëg ga nga yëg ni bon na nekk pakk bu dox sa digganteeg nga ciy tabbi wala ngay tabbi ci beneen bàkkaar. Loola tax mag ñi daan sonne alquran ci boppam, sonne ak taqwa ak ngëneelam, di ko digle, di ci ñaax nit ñi ci li ëpp ci aayay alquran yi albayinaat, ba mënoo cee jàng ñetti page moom yu tegaloo, wóor na, c'est sûr. Yenn saa yi sax ñaar yoo dem gis ko, yenn saa yi am na foo xam ni benn page bu nekk danga cey gis taqwa ya bari ca. Mën na ñëw ci lafzu maadi wala mudaari wala ismu fa'il nag, ittaqu, yattaquuna, muttaqiina, mu ngi ci. Looloo tax mag ñi daan ko sonne ci di xam lan mooy at taqwa, di laaj maanaam, di fexe réaliser ko ci seen bopp, di def effort ku ñu dajee laajtente seen diggante lan mooy at taqwa. Ni nañu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa dajeeg Ubay Ibnu Ubay, Abdullahi Ibnu Ubay radiyallahu anhuma, ni ko waaw, lan mooy at taqwa? Mu ni ko amma salakta tariqan za shawkin? Mu ni ko bala. Mu ni ko fama amilta? Mu ni ko chammartu wajtahadtu. Mu ni ko fa zalika taqwa. Da ko ni lan mooy at taqwa bi ñuy wax rek? Mu ni ko est-ce que mas ngaa jaar ci yoon wu am ay ndëg, ay xaaxam? Mu ni ko waaw. Mu ni ko nan nga def ba mucc ci? Mu ni ko xanaa wagasu ba pare di xool fi ñu nekk ma di leen teggi. Mu ni ko loolu mooy at taqwa bi ñu lay wax kat. Sayyid Qutb ci tafsiram bi mu tuddee Zilalul Quran wax ni taqwa boobu nag looy yëg la ci sa damir, Ci sa biir conscience nga ko yéege, mu ànd ak yow. Shaffafatun fi shuur, nee na say sentiment moom moo ci effleuré wu nekk ci kaw, mooy jëkk yëg. Mu ni ndax xasiyatun mustamirra la, ragal gu ànd ak yow, wa xazarun daim, di moytu foo tollu, wa tawaqin li ashwaaki tarix, ngir man yoon wi nga nekk li ci ndégg ak xaaxam nga teggi ko. Yoon wa mooy tariqil xayaati allati tatajazabuhu ashwaaku ragaibi wa shahawat. Buñ la nee ndég, nga ni Ndakaaru la nekk, amul ndég, ñun la aha kañ. Saa boo xëyee yaa ngi dox ci biir ndégi xemmemteef yi ak bànneex yi lay xëccoo. Wa ashwaakil mataamii wal mataamih, yaa ngi dox ci ndég yi nekk diggante li nga envier am koog ambition yi. Wa ashwaakil maqaawifi wal hawaajis, yaa ngi dox ci biir diggante ndégi peur yi ak angoisse yi. Wa ashwaaki rajaa il kazibati fi man la yamliku rajaa, yaa ngi dox toujours ci ndégi di yaakaar ku yaakaarowul ndax mënalul boppam dara. Wal xawfil kazibi fi man la yamliku nafan wala darran, toujours it yaa ngi tiit di jàq njàqare loo xam ni kën ko tiit jàq ko, mënula loral boppam njàqare, mënula amal boppam lu mu mébét. Ak téeméeri téeméeri njëg yoo xam ni kuy dund ci Sénégal bis boo xëyee ñu ngi ci sa kanam, nga war di leen teggi. Ku ci dàqa mën a teggi ndég yooyu nag yaa ëpp teraanga fa Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Moo tax Yàlla di wax, di ci woote, di wax naan: qul ya ibadiya alladina amanu ittaqu rabbakum. Yéen sama jaam yi am iman billahi, amanu jooju muy aslamu, yéen ñi dugg ci diiney l'islam, fexe leen ba ittaqu rabbakum, ngeen teet lépp luy waral seen sànju borom. Te kat taqwa boobu du ngeen teqalikoog moom ci diine. Taqwa la Yàlla dogal ci arkaani diine yépp, bu ci nekk ak taqwaam. Laysa ala alladina amanu wa amilu salihati janahun fima taimu ida mattaqaw, la Yàlla jëkk a wax. Wa amanu, moo ne fii lay ya ibadiya alladina amanu la jiital ni ittaqu, fële def ni ida mattaqaw wa amanu. Kon ñaari taqwa yi waru ñoo mën a bokk, bokkuñu. Ida mattaqawi shirka boobu la ñu bëgg nga jëkk ko teet. Wa amanu nga wax kalimatu shahadatayni lay firi foofu. Wa amilu salihati mooy nga matal l'islam. Summa taqaw wa amanu doore ñëw. Ittaqaw bu ñaareel bi di firi ñu teet lépp lu leen l'islam xaraamal, tere leen ko. Wa amanu ci la ñuy amee iman bi ñaareeli arkaanul diini. Summa taxaw ñu indi taxwa ñetteel.
Mooy ittiqaau ma la ba'sa bihi, du li la Yàlla daganal lépp ngay jël, la la cay jëriñ ngay jël, la ca des am na boroom nga jox ko ko, mooy keneen ki ko soxla. Wa ahsanu, looloy ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Te lilladina ahsanu fi hadihi dunya hasana. Yàlla ni ko àgg ci ihsan nag du ma xaar ba ëllëg ma door la fay. Yàllaa ko wax fi hadihi dunya la wax ni hasana. Wala daarul axirati xayrun. Ñi door a xaar alaxira nag te foofay dàq wala ni'ma daarul muttaqin. Taqwallahi nag day feesal xolu jullit ragal boroomam, di foogloonteeg boroomam toujours. Looloo tax muy source balluwaayu ngëneelu penc. Ngëneeli penc yépp ñu ngi balle ci ñi ci penc mi, ku ci nekk am taqwallahi. Mooy yoon wi nga xam ni moom dong lañu mën a jaar ci li yàq ci penc mi ñu mucc ci, li ay yi dal ci penc mi ñu mucc ci, li bàkkaar yi ñu mucc ci, ndax ci la ñuy teete mboolem ndégi dund yi.
Yoon wi nga nekk.
Taqwallahi rek mooy moyen bi jëkk bi tax individu bi, mooy nit ki nga xam ni mooy kenn ci penc mi, am conscience bu mat, yëg ni ndekete wéetul ci société la nekk te daa am ñum ko bokkal. Tax muy sàmmonte képp koo xam ni daje nag moom te bokk ak moom dund gi. Yàlla ni wa qila lillazina taqaw maza anzala rabbukum xaalu xayran. Gis nga boo nekkee ci taqwa yiw rek ngay dajel. Yàlla ni ñi nga xam ni ñoo amoon taqwa, waay yéen lu leen Yàlla wàcceel? Ñu ni yiw rek. Ndax lillazina ahsanu fi hadihi hasana. Mu ngi waxaat ni aha kañ ko rafetal ci addina bii ngay am lu yiw, wala daarul axiratu xayrun wala ni'ma daarul muttaqin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu doon wax at taqwa haahuna, maanaam taqwa fii la nekk, maanaam du lu nit mën a juger, Yàllaa ko mën a juger. Mu junj ci dënn bi ñetti yoon di ko wax, di yëgle ni ndekete taqwa lu am solo la, mooy cosaan bi nga xam ni mënu la ñàkk ngir ñu yar yar bu rafet penc mi. Kon fattaqullaha xaqa tuqaatihi, Yàllaa ko santaane. Ñu ni ko mënuñu ko, ndax loolu taqwal ihsaan la, te diine ji tumuranke na ba ihsaan amatul. Mu ni ittaqullaha kama amar, kon ngeen defe ko ni ko Yàlla santaane. Sunu jamono ni ko mënuñu ko, ndax loolu taqwal iman la, te ni ihsan deme la iman deme, ndax aada diinu gariban kama badaa. Mu ni kon ittaqullaha mastataatum. Ginnaaw foofu ngeen ci tollu, na ngeen di def taqwallahi lu ngeen ci man, ndax kat wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Yéen a ngi dëkk ci di dugg ci ay gute yu ngeen mën la génne, di jëkkante di wut wërsëg. Kay leen ma wax leen, ku ci matal taqwallahi dootoo dugg ci guta, guta goo dugg Yàlla tijji ko nga génn. Te it da lay wërsëgal ba foo yaakaarul woon sax mu wërsëgal la fa. Jafe-jafe yi ngeen di jooy, li koy faj mooy taqwallahi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Yàlla ni ku toog am taqwallahi, nee na mbir mu dugg ma defaral la ca jàppandal. Bàkkaar yi bari nañu. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajran.
Yàlla nee na ku def taqwallahi, bàkkaar boo def ak li ñuy bari bari, nee na dina la ko fegal far ko, te dina la loo def ci yiw lu mu tuuti tuuti mu jox la ca yiw bu bari, yool bu bari. Te al aqillaau yawma idin baaduhum li baadin, baaduhum aduwun li baadin illa al muttaqun. Te gis nga yawma idin ja du ëllëg ba tey jii, gis nga boo bëggee am intime boo xam ni bii du ngeen noonoo mukk, yéen ñaar ñëpp am ngeen taxawaay. Yal nañ na ngeen ko fexe ba am ko, yal nañ ko Yàlla defal ci barke mag ñi. Ñu jeexal taqwa, incha allahu bu ñu dajee nag dugg ci al uxuwa, bu ñu dajewaatee jël al uxuwa bi nga xam ne mooy ñaareelu jiw wi nga xam ne bu ñu jiwee taxawaa ci xol yi ba pare, moom la ñu war a ji ci li nga xam ne mooy xoli xale yi. Wafaqana allahu wa iyakum ala taatihi bi ridahu wa yassarana lil yusra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Babacar ne wa tashashaat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar nee na kam shaahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fatxihi nuraani.